Jonge. Léegi ndox mi dema dem ba finalement tuyau yëpp da ngay gis ne am na ay njeexeetalu mbaam xuux. Ñu dénoncé ko partout. Loolu moo tax ma ni mystiquement mbaam mën na caa dugg dee, comme ay tuyau yu mag la ñu am. La mën na caa dugg dee. Bu dee techniquement itam nañ ñu ko wax, mais bu ñu teg ci suñu kanam quand même, par respect, bu ñu teg ci suñu kanam nag way ay weñ gu xumaag. Waaw, waxuma nag saafara de. Na leer.
Na leer kon, na leer. Non, question la woon. Serigne Saliou, ñu gis ni quartier yu ci mel ni ci Yëmbal, quartier yu mel ni ay Afia 5, yàgg naa ko wax, ñoom dañ daan root ba 5 pannes soog a mën a jëfandikoo ndox bi nga xamante ni moom la ñuy jëfandikoo ci kër gi. 4 pannes yi njëkk a root yëpp dañ koy tuuri te moo ne dañ koy fay. Niki noonu ay wallax jaan dañ ko doon gis, ay doomu ndox dañ ko doon gis ci biir ndox yi, te mu nekk mbir moo xamante ni dafa crucial ne li mu mën a jur dafa bëri, mais boobu ba léegi patt bi daf si bëri torop.
Waaw, mais xam nga man li ma metti mooy lii ba mu amee ba léegi amul benn autorité bu SDE, du moins bu Sen'Eau, bu SONES, même le ministre de tutelle génnoo kenn wax dara. C'est-à-dire dañu bàyyi askan bi à leur propre sort, ñoom ñooy gën di wax nii rek, mais ba léegi amul benn autorité bu mën a gën sax joxe une explication par rapport li nga xam ne actuellement mooy xew, te ñëpp teg ci nag seen bët. Xam nga argument boobu ñu wax naan ay weñ yu xuur ak yooyu, mais lan moo tax Point E loolu du fa am? Lan moo tax Plateau loolu du fa am?
Quartier foofu moo njëkk a sosu quartier
Lan moo tax les quartiers waaw, quartier résidentiel yooyu nga xam ñoom lañ njëkk a sañ, lan moo tax loolu du fa am? Tout ce qui se passe, c'est au niveau de la banlieue. Te heure bu ñu bëggee électorat, ils vont au niveau de la banlieue. Ça montre encore que nit ñi ci seen wàllu bopp ñoom ñoo faalewul ñu nekk actuellement ci banlieue bi. Liñ naan nag mbéjum kanam borom moo koy fayal boppam. Ñii man li ma leen waxoon démb moo ci nekk. Il faut qu'il se constitue en, c'est-à-dire en regroupement, jël ay prélèvement def ko ci ndox mi ba pare wut seen pool d'avocat, porter l'affaire au niveau de la justice. Loolu il faut ñu porter plainte Sen'Eau, parce que ils ont droit, ñoom cahier de charge bi nga xam ne moom la ñu wax Sen'Eau yi respecté wuñ ko. Ñoom ils ont droit à une eau de qualité, mais lii c'est pas une eau de qualité. Ñii tey bu ñu feebaree, kan moo leen di faj? Ñoom ñooy faj seen bopp. Nit sax mën na ci ñàkk bakkanam. Ce matin rek maa ngi déglu benn femme mu ne man je suis obligé ma utiliser ndox mi parce que aw ma beneen ndox bu ma mën a utiliser. Loolu def nga ne tooñ mën na weesu loolu. Boobu ba léegi ñu bàyyi leen à leur propre sort. Ñoom bu ñu amee seen flag fayda, nañ jël affaire bi def seen marche wala ñu constitué en.
Te soo fayul ñu coupé la.
Loolu mooy wax bi. Ndox mu bon mi kenn ndox te xam nga tey lan moo waroon am? Ñii dañ leen waroon indemniser. Non seulement waruñu fay, mais dañ leen a war a indemniser. Mais fi nekk su weer dee ku ci fayul ñu dem dagg la. Ça veut dire que Sénégal ci boppam moo am injustice boo xam ne nii kenn xamul fan lay yem. Lii nag li koy faj daal mooy ñoom lu leen yoon may nañ ko jël. Mais nañ war a ne ndox mi lii lay indi ci jàngoro, lii ak lii ak lii ak lii, ba c'est-à-dire àdduna bi yëpp xam ko, ba ñu xam ne seen eau en réalité ils ne produisent pas une bonne eau.
D'accord. Ñu wax ci leneen ñeel askanu Sénégal nag, jàpp nañ ñi ci nekki ndaw dañoo daal di bëri lool, muy ndaw yoo xamante ni itam nemmeeku nañu ne li ñuy nekk ci rek li nga xamante ne moom moo di rek ci assemblée territoriale yi bëriwul. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni xam-xamam dafa màcc jëm ci wàllu nag élection, moom jàpp na ni 100 boo jël 10 ya rek ñoo ci nekki ndaw. Mu nekk mbir moo xamante ni mi ngi ko becci ci ab séminaire boo xamante ni fondation Konrad Adenauer moo ko daal di woon organiser, jagleel ko acteurs yu société civile bi. Dañ ciy ànd ak Nanko Bakayoko.
Élection locale mooy wenn bu woote bi nga xam ne askan wi ñoo ko moomal seen bopp, waaye lu ëpp ci ñoom di ay ndaw, seen lim néew na lool ci bërëb yi ñuy jëlee ay ndogal ci gox-goxaat yi, bu ñu doyloo expert électoral bi di Ndiaga Sylla.
Collectivité locale yu bëri xam nañ ni ñiñ fa fal ci ay xale, maanaam ñu am diggante 18 ans ak 35 ans, li ñuy wooyee jeune, yu ci bëri matuñu fukk fukk. Da nga ciy dem tax yenn villes yoo xam ne matuñu tax juróom. Donc pour dire simplement que seen présence vraiment ci collectivité territoriales yi des na. Et d'autant plus que loolu dafay jaaxal nit ñi parce que élection locale gox-goxaan yi mooy élection boo xam ni képp ku nekk électeur, maanaam képp ku nekk am 18 at rek mën ngaa nekk candidat, su mën nga tax nekk, mën nañu la tax fal maire.
Fondation Konrad Adenauer ak mouvement citoyen boole seeni doole ngir yee ndaw ñi ci seeni wareef en tant que ay acteurs de transformation sociale.
Benn anam bi ñu mën a doolelee xale yi, ndaw ñi, mooy fexe ba ñu xam lan mooy participation politique ak lan moo war a nekk seen participation ci instance de prise de décision yi, mooy fi nga xamante ne fa la ñuy jëlee ay ndogal.
Ci séminaire bi ñu doon waxtaanee élection locale yu 2022 yi, yile acteur te bokk ci société civile bi, li ñu bëgg mooy ndaw ñi lu mooy participation bu am solo ci élection yi, ndaw ñi fexe ba dugg ci bërëb yi ñuy jëlee ndogal ngir mën a suqali ci anam yi ñu ko bëggee gox goxaat yi.
Jaajëf nanga ko bakkee ko, waaye moom Ndiaga Sylla yamu ca, ndaxte kat daal dina xamle ni nag ngir élection yi ñu jëm dina ci am ñoo xam ne dinañ voté ñaari yoon, mooy ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci département yu ci mel ni Ndakaaru, Pikine ak Guédiawaye, nga xam ne territoire bu ville bi dafay rek daal di nag yemoo ak territoire bu département bi. Waaye Thiès ak Rufisque nag foofu électeur bi ñetti yoon lay voté. Mu tax nag mu waral mu daal di sàkku ci autorité yi ñu daal di nag communiquer jëmale ci wàllu woowee, lu ko may njumte dina ca bëri. Ñu tawlu ko ci.
Boo ñëwee Dakar, Pikine, Guédiawaye, foofu ñaari élection lay am, ndaxte loi bi moo ni dëkk yooyu du am élection départementale. Ngir li ko indi mooy maanaam boo xoolee département bi dafa ëmb maanaam ville bi. Ci département yooyu maanaam électeur bi day voter pour ville, liste proportionnelle, voter pour commune constitutive bi bu mu ci mënti doon. Département yi nga xam ne dafa am ay villes yoo xam ne coïncidé wul ak territoire justement ville bi, mu mel ni Rufisque ak Thiès, foofu électeur bi dafay voter maanaam élection ville, voter élection commune constitutive bi mu nekk, ba pare voter aussi élection département, muy ñetti élection. Soppite yooyu war nañ ko gën a mën a leeral pour que askan wi justement xam nan la vote bi di demee.
Alaaji, mu nekk mbir mu doy waar moo xam ne war nañ ci gaaw a jëli matuwaay balaa njumte di am.
Heure bi woon na fekk lii Ndiaga Sylla di wax nii ñu def ci ay communication bu baax. Yaa xadi dañoo am ay njiit yoo xam ni lu ñu bëgg a communiquer moom la ñuy communiquer. Fan yi yaa ngi dégg rajo yi, ban rajo ngay dégg wala télé te déggoo ñuy def ñàkk contre poliomyélite, noonu la tudd. Noonu la tudd.
Waaw.
Ñu ngi koy jàllale publicité partout. Est-ce que def nañu publicité ci nit ñi vacciné wu ji ci Covid 19? Dañu contenté wu rek ci ñun journalistes yi, médias yi ak communicateur traditionnels yi. Li ñu bëgg communiquer ñu ngi ciy communiquer. Heure bii bu ngeen fàttalikoo Sénégal am na ay ñoom ay yenn artistes waaju xees ji ak ñoom Pape Faye dañuy def ay genre sketch yu ñuy expliquer nit ñi, yow mi dëkk diwaan bi ak diwaan bi ñetti yoon nga am sañ-sañu voté, commune bi, commune bi, ville bi, yow mi dëkk diwaan bi nii ngay def benn spot bu 2 minutes wala 1 minute 30 ñu tas ko, kenn ku nekk comprendre di nga xam fan ngay voté, ñaata élection moo lay xaar. Mais tey sama yaay ji nekk Fongolimbi, pour moom foog na ne maire ba nekk seen dëkk dong lay fal, bàyyiwu ci xel, alors que ay nit ñooy volonté wu mujj di woo presse bi di leen baaxe di xamal ndaw ñi responsabilité bi nekk seen kanam, alors que ñaax ndaw ñi pour fitna bañ a am, xamal ndaw ñi ni ñuy voté yépp responsabilité yi ñiy saytu élection yi la. Mais xam nga fi nekk la mooy seen préoccupation, naan su préfet yi ku leen dóor fayu leen, ku leen kalaame bañ leen kalaame waat leen ko fi gën a kawe, naan leen bu élèves yi bu étudiants yi séddalu ma attaqué leen biir université, naan leen nangam nangam. C'est-à-dire que li gën a nekk préoccupation pour jàmm am dal am moo leen intéressé wul. Te gis nga kilifa, dégg naa ci sama benn imam mu koy wax, ci lay jeexale, imam Mor Mbaye muy nettali waxu sëñ Abdou Lahad Mbacke, mu ni sëñ Moustapha Mbacke mu sëñ Abdou Khadir moo ko nettali.